Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mbégte lool fekk la ci gargote bi, am mbégte saa su ne ci am ak yow jotaay, di la gërëmati beneen yoon ci disponibilité.
Waaw, salaamaaleykum nag, di nuyu Sénégalais yi. Fi nga ma fekk mooy sama bërëb bi ma gën a neex tey. 77 mooy numéro bi, 442 17 03. Sandwich bi ba tey mi ngi am kon d'avant chaque jour, parce que lii su ma ko bàyyee torox, parce que mooy sama doole, mooy sama liggéey. Mu laa dese ci benn loo xam ne mooy sama investir bi gën a rëy ci àdduna, sandwich bi la. Bu leen ko fàtte nag, ngeen ñëw jënd si. Li Diomaye woote maa ngi koy def liggéey, li Sonko woote maa ngi koy def liggéey. Kon képp kuy nit rek war ngaa mën a jàpp ci lii may def. Table laa yor ak benn cin, ñaari kuddu, juróomi ko kaas, six kaas à jeter, 10 këyit. Ku ma ci mën a jàppale nga ñëw dimbali ma, waxuma nga pour nga may ma, ñaanuma kenn de, waaye jënd bu jàppale mën ta weesu nga ñëw jënd. Sandwich 2000 lay jar, waaye ku bëgg a suur nag na nga dem Seras, jaay ma kenn luy suur. Ku bëgg a suur dama koy jaay pour nga giri ngote, waaye ko foo ne sama 2000 yi mën na laa suur, demal Seras, parce que am na ñoo xam ne biiru ko la ko jigéen la yor, seen biir daal xóot, biiru mbalka la yor. Ku bëgg a suur daal na nga dem Seras. Man daal damay jaay pour giri ngote. Ku bëgg a ñëw sama sandwich daal ñëwal fii. Dama jaay kenn bu am na ñoo xam ne suural leen yomb, ay biiru mbalka la yor.
Ma bëgg ñu waxtaanee actualité. Damay commencé ci li nga xam ne mooy 12 avril bi Wally Seck doon fête anniversaire am ak spectacle ak soirée bi nga xam ne moo ci doon def concert bi. Naka nga dundee concert Wally Seck bi le 12 avril?
Spectacle bi réussir ko déjà benn ambiance bi.
Waaw. Non, tey génnul sax.
Neex na góor a dañuy émission, waaye foog nga respecté ma ci li may liggéey. Bu leen ma félicité, waaye bu leen ma félicité damay liggéey, waaye bu leen jàppee ni caaxaan vraiment je suis amerde, waaye ah déjà comment
Concert bi.
Parce que mi kii mi ngi may énervé sax. Allez, vas-y, allez, ñëwaatal.
Très bien. Naka nga ko dundee anniversaire Wally yemeek muy am 40 ans, mu koy fêté ak ay fansam, dundee ko li nga xam ne mooy anniversaire am, boole ko concert bu am solo fële ca Cices, nan nga ko dundee?
Waaw, loolu sant Yàlla la. Li ma doon xaar ci moom ñëw na ci moom. Way élégant, bëri na nit, macha Allah, way nee na jàmbaar la. Fi dëkk bi toll mu def ni dëkk bi. Kon nag sant Yàlla la. Amaana tey man li laa doon ñaan Yàlla mu réussir ci spectacle bi, ci way wi. Ba ma xamee waale gi ba tey, waale gi soog a way way normal. Scène bi dafa leen nañ, amul déewante, amul njoxante, amul kenn waale fa nekkoon, amul batterie, amul lenn. Lii mooy seenu kilifa, seenu kilifa ci commencement bi la kii. Seen bu amee batterie dootul sot seen. Mais tey waaye da dogal ne war na ni kilifa la, amul batterie, amul xëcconte. Fecckat yi fecc nañ normal, sol nañ lu rafet, fecckat yi sol nañ lu rafet rafet, amul benn son bu raté. Spectacle bi neex na, ki leen jiite lañ war a wax bravo. Muy nag Amady dañ ko war a wax bravo, parce que nag boo nekkee ci ay xale, xale dafa na xale yor ni way mel, ni répété mel, ni danse mel, ni tëgg mel, nga réussir lépp. Kon amaana tey Amady bravo, tey waaye spectacle na.
D'accord.
Way neex na, ambiance am na, macha Allah, nit ñi ñëw na, bravo dañ ko war a wax.
D'accord. Alors yaa ngi koy wax léegi, nee nga woy am na, spectacle bu normal am na. Ñu bari dañ gis ni ci côté organisation, ci côté spectacle, ci côté woy, dañu gis benn Wally Seck bu mature, ah Wally boo xam ne beneen Wally la bu ñu xamul woon. Ndax da ngay d'accord ci idée boobu? Wally Seck bu mature lañ gis ci organisation bi.
Parce que Mi ngi am 40 ans ci way. Amaana bu dindee ci ay 40 ans li mu desee ci àddina, macha Allah, yàlla na ëpp 40 ans. Waaye nag war na mature ci ay way. Nit boom 40 ans ci ay way, kan way war laa jaaxal. Il faut nga mature ci ay way. Nit boo mature ci ay way, respecté nit ñi rek, respecté sa bopp déjà. Am nga respecté mooy respecté sa bopp. Soo respecté sa bopp rek, musique du Sénégal war laa mën a téye ci àddina. Lii laa man dama ci bañ ma ci sama bakkan bi war trop. Xarit dafa na yem xarit, sinap kat na yem sinap, football kat na yem football.
Déedéet.
Moom artiste na yem ci artiste kese, na yem ci ay way kese.
Génn ci ay oto, génn ci ay parfum, génn ci ay sinap, génn ci loo xam ne àndul la musique na ci génn. Ndax na concentré musique bi mooy dooleem, mooy gàllaajam, mooy bëtam, moom la ko nit ñi xamee. Drapeau moom benn quarante la ci àdduna muy ay way. Mënut a fubal, dafa asma, fubalam jeex na, mi ngi jëm mag. Sonkaan da ngay reetaan, mi ngi jëm mag, mënatul liggéey mécanicien, mënatul liggéey soudeur, mënut a jaay dàll, mënut a jaay téléphone, mënut a jaay lenn ci àdduna.
Allez.
Lenn la ko Yàlla jëlee muy way la ko Yàlla vidéel. Kon na yem ci ay wayam, xam ni way mën na ci am lu ne ci àddina.
Mën na ko lool.
Bu tëlee tëdd, respecté boppam, xam mooy kan, respecté ñi muy liggéeyal, ñi muy liggéeyal tamit respecté ko, ñi muy respecté, ñi muy liggéeyal jox ko cër, fonk ko, yërëm ko, yiir ko, moom it mu delloo cër bi mu leen jox, yërëm leen, yiir leen. Barke Alxuraan mën a dépassé ay way, mën na am lu ne ci ay way. Àdduna loo gis bu amul respect rek amul chance ci àdduna. Ñi ngay liggéey nga ñu ko jox cër, ñoom it ñu delloo cër bi, nga mën a ànd ak ñoom ci cër.
D'accord.
Àddina boo amee cër ci liggéey Yàlla la ci suturaal.
Aha.
Lii mu demee bii passé cër la ci ànd. Yamloo ne ko fi ko war a yamloo, sol ko fi ko li mu war a sol, ñëw ne ko lii ngay sol, li mu war a wax ñu ne ko lii nga war a wax, heure bi nga war a ñëw, heure bi nga war a way, heure bi nga war a pare.
Aha.
Boo ko defee ci musique dara mun laa dem ci musique. Nit ki boo ko àndee moom da ngay wax ak moom dëgg, parce que waaye doful, boo ko waxee dëgg dina ko xam, parce que dëgg képp ku ñu da ko war a xam. Nan ko jàppale, nan ko yiir, nan ko aar, mooy mu yiir boppam, jàppale boppam. Dégg nañ français nee na respect et il est réciproque. Cër ni da koy delloo boppam, ñu delloo la cër bi, na delloo, na jox nit ñi cër, nit ñi delloo ko cër bi, mu nekk benn. Waaye bu defee loolu nit daa ko way ci àddina.
D'accord.
Bu dee galaam mi ngi ak moom, style bi mi ngi ak moom, way bi mi ngi ak moom, fubu bi mi ngi ak moom, succès bi mi ngi ak moom. Bu ko amee rek lépp, kon moom respecté boobu rek moo ko war. Bu amee lépp la ci biir Sénégal. Li mu def nii fii sama xol dafa sedd.
D'accord.
Spectacle am na solo, am na yaru, am na mu doon grandeur. Xam na boppam, xam na mooy kan, xam na fi war a way. Gisoo way na ba pare, amul way ñaari personne la way, Doro Gueye la way parce que nitam la, aji Awa Baba amaatul keneen ku mu way. Xanaa man la ci way, te man il est temps man par force dañ may way, parce que fi ma toll la man moom ak lu mu gàtt gàtt dañ may way, parce que maa mérito way, maa toll ci way. 2009 ba 2025 du caaxaan, man rek dañ war a way. Moo tax il est temps mu way ma, c'est normal.
D'accord. Très bien. Alors, avant concert bi, temps bi.
Du dëgg. Non, nuyu ak way bokkul de. Damaa way ci soxna way ma, man kenn du ma nuyu. Non, yéen la ñuy nuyu, man du ma nuyu. Sëñ Mor, man du ma nuyu.
Kii day yàq émission continuer.
Sëñ Mor, man toll naa ci waale waaye du ma nuyu. Déedéet, dañuy waxtaan. Yow mi ne nuyu kay, yow lañu war a dimbal rek bu leeral. Bul seen du nuyu kenn, waaye nuyu nañ ma léegi nag. Ah, léegi waaw, mais amoo àdduna moo toll foofu.
Dama soxor.
Léegi nag man moom loo waaye di wax boo ko déggee damay toll. Man foofu laa toll.
Ah, dëgg la. Ah.
Isee comprendre? Am na spectacle, am na lépp, am na. Il est temps nag moom mu xam mooy kan. Il est temps moo xam ne musique mën na koo téye bu respecté boppam rek, nëbb image am, ñi koy jël xam nee na moom la neex, mais mi ngi koy yàqal te xamul loolu. Yërmande nit ak fonk nit moo tax lu ko waay jël dafay neex, parce que ni xamul ni mi ngi koy yàqal. Mais nañ ko nangu ni moom li mu bëgg la, waaye li mu bëgg arrangé wu ko. Boo tollee ci musique, boo génnee, boo jooyee ñëpp jooy, soo reetaanee ñëpp reetaan, soo kontaanee ñëpp kontaan. Xoolal li nga def fii. Est-ce que amul kenn ku toxoon ci scène bi wala nga nekk ci bi te jooyoo? Parce que dañoo xam ne yaa ngi way te waykat nga te mën ngaa way. Respecté sa bopp rek, loolu la ma lay ñaan. Man noonu bañu ma ci ba ñu naan jàppal Wally indil Pawlish. Il faut que respecté sa bopp yow, respecté sa bopp, respecté sa liggéey kese la la ñaan. Way bi mi ngi ak yow, jantal bi mi ngi ak yow, galant bi mi ngi ak yow, style bi mi ngi ak yow.
Style bi. Aha.
Yow lépp la la suñu borom may ci ay way. Yàlla may na lépp ci ay way. Yàlla may na la sutural boo yuuxoo àdduna bi génn. Xool li nga génne ci morceau bi nga génne sa papa ak li nga génne, sëñ bi ñaanal la, baay bi ñaanal ko, nga sagane mu dem. Xool mélodie boobu ci xale nga xam ne ay way wuyu na la.
C'est vrai.
Xoolal lu neex loolu, baay ba ñaanal ko nga sagane ko, yaay ji ñaanal ko sagane, sëriñ bi ñaanal ko sagane ko ba dem. Li nga way loolu xale du ko gaaw way.
C'est vrai.
Xam nga yaa ngi jëm mag ci way, yaa ngi xam way, yaa ngi gën a mën a way. Respecté yow sa bopp rek, nit ñi respecté la, te respecté les restes propre. Soo respecté nit ñi, nit ñi respecté la, nga respecté sa liggéey. Man xarit na yem ci xarit, tëgg na yem ci tëgg, way na nga yem way. Yow yaa ko war a way, yow yaa war a dugg si yow, wayal sa bopp, nit ñi seetaan la. Il faut nga am gétt pour nit ñi gën laa mën a canaliser, pour nit ñi mën laa gën a former, parce que waykat nga te doon waykat ñu dàq la way.
Omar, kon daal 40 ans yi beneen Wally lañ war a gisaat ci façon de faire ci.
Beneen Wally la man bu beneen Wally moo war a ñëwaat ci 40 ans yi. Mi ngi jëm mag, dafa aston mënul am ci football dara, rugby mënu ci am dara, mënu am ci basket dara, mënu am ci mécanicien dara, mënu am ci jaay daal dara. Yow leen nga mën a am ci àdduna muy ay way. Respecté way, respecté sa bopp, nit ñi joxal la cër, parce que dëkk bi yow amul kenn ku gën star te bokkoo ci.
Boo nee ñetti star, ñeenti star moom ci dëkk bi: Wally, Youssou Ndour, Ousmane Sonko, Pawlish. Jeex na.
Président assemblée ak président kii na foo leen bàyyi.
Adi ak Sonko laa wax.
Waaw, Sonko du président bi.
Sonko nag mooy star, mooy star bi de. Pour Yàlla moom la, Yàlla nag bu génnee tey, bu Sonko génnee, keneen ku génn du saf. Yàlla moom la fi jiital, Yàlla moom la teg, moom la Yàlla may loo xam ne may ko kenn ci àddina. Bu jooyee nit ñi jooy, bu reetaan nit ñi reetaan, bu waxee tëdd leen ñi tëdd.
Ak yow.
Moom rek moo tëgg star, moom rek moo nekk politicien bu tëgg star am fay. Amul clavier, amul tama, amul cung, amul batterie, moom rek moo woote nit ñi fay.
Dëgg la, dëgg la de.
Ci amul kenn ku ko mel ci àdduna. Sonko kese moo woote stade tëj ko ren am fay, te amul malax, amul clavier, amul batterie, amul tabala, amul jéeli, amul lëmbal, amul lenn. Moom rek moo ko woote. Kon mooy star bu mag bi. Moom bu ñuy star nañ ko teggee ci star yi, moom la Yàlla jiital.
D'accord.
Wasalaam.
Très bien. Alors li fa am bari na. Bu weesoo spectacle aussi, gis nañu artistes yi nga xamee ni ñoom la invité. Gis nañu ku mel ni Sidi Diop, gis nañ Pape Diouf ak yu demee noonu. Li ñu gis artistes yëpp ñëw bokk ak moom li nga xamee ni mooy concert bi keroog, noo ko dundee?
Concert bi li ma ci gën a neex rek, li Wally Diop ak Pape Diouf,
Ah.
loo xam ne rêve la woon ci ñëpp, rêve la woon ci àddina. Wally ñëw ak Pape Diouf way, loolu mbégte mënta gën a neex loolu ci àddina. Boo xoolee Wally, xool kanam, nga xam ne xolam sedd na lool, ak suñu yaay Coumba Gawlo ñëw dooleel ko, nga xam ne ndaanaan fekk ci na ndaanaan, ndaanaan la de, lu ko waaye di waxal ndaanaan la, ndaanaan fekk ci na ndaanaan, fekk na ci ku mën a way, fekk nañ ci doomu ndaanaan, fekk nañ fi liñ fi fekk, liñ fi indi yëpp fekk nañ ko fa. Waaye mi ngi fa, baax mi ngi fa, bëgg nit mi ngi fa, sympa mi ngi fa, yaru mi ngi fa. Kon nag ndaanaan fekk ci na ndaanaan, loolu mbégte la ak kontaan. Képp koy nit rek, bu sa xol nekkul ci loolu, jàpp ne yow nitu safara nga.
D'accord.
Pape Diouf ak Wally, loolu àdduna la. Suñu yaay Coumba Gawlo ñëw, Sidi Diop ñëw, Taro Baye ñëw. Man mënumaa way, sama wax seetul, moo tax yéeguma, mais sama xol amoon na envie yéeg, parce que bis yooyu nit da ngay yéeg ci ay way. Man yéeguma pour fecce, parce que nit ñi way lañ ma xamee. Dama xamee ne sama wax setul, sama làmmiñ setul, sama damaa dotom, samay wax leerul, te li ma way li fàtte woon naa ko.
Mais commencé woon nga fi woy yow.
Waaye boo sama xol dama doon ñaan Yàlla may ma baat bu neex, parce que bis bii ku fa yëg rek ndaanaan nga. Ma xam ne ni Yàlla séddoo ma ci lii, ci lii la ma séddee, ma bàyyi ba mu jeex, ma nekk ci lii. Waaye képp kuy nit rek soxla war naa sedd.
D'accord. Surprise bi mën naa wax ni mooy Pape Diouf. Ñu bari quand même bett na leen Pape Diouf ak Wally bokk benn scène musicale.
Bett na sax Wally, bett na sax Wally.
Waaw. Ah bon?
Pape Diouf ndaanaan la, lu ko jugloo yombul, kilifa la, lu ko jugloo yombul. Te amaana tey Wally yëgu ko, foogewu ko, moo tax Wally xol bi toj, xol bi sedd. Pape Diouf tamit ba mu jàkkaarloo ba kottante, xam ne ne sama rakk gi nii, ñi ciy wax dañuy da wax lu ñaaw, ñi ciy def lañ def lu ñaaw, xaw ma ñoo jaxante seen biir, xaw ma ñooy xuloo seen biir.
Def loolu.
Waaye lii képp ku ni soxla war naa sedd. Waaye aar yàqu na nag.
Ar yàqu na.
Waaw, est-ce que war nañ jubóo?
Ci lan?
Jubóo bi Pape Diouf Yàlla teral na ko, Wally Yàlla teral na ko, mais ñun ñi nit showbiz, ñun ñi bëgg showbiz, jubóo bi aar yàqu na.
Kon jubóo bi arrangé wul showbiz.
Li doon neexal dëkk bi xam nga mooy lan? Jubóo ñëpp bëgg nañ ko, mais musique du diine. Da ko ci jubóo ko war a kontaan. Showbiz lañ wax, ñëpp war a xuloo pour kii feeslee ñu ne kii feeslewul, kii tuuti la ñu ne kii tuuti lawul, kii amul ñu ne amul nit, ñi ci amul dara ñoo ciy perte. Wally Yàlla teral na ko ca pare, ñu jubóo Yàlla teral na ko, ñu xuloo Yàlla teral na ko. Pape Diouf tamit pareil. Sidi rek laa mu daa mën a way, mën a xam ay way, mais jubóo bi arrangé wu ko, xale la, amagul dara ci musique.
Ah bon?
Xuloo bi la ko nit ñi gën a bëggee woon. Sidi Wally ñi ngi xuloo, Pape Diouf Wally ñi ngi xuloo, coow li commencé bu Sidi feeslee Wally feeslee, mais Wally daa muus, dafa am lépp, jubóog ñëpp.
Leneen na.
Dafa am lépp jubóo ñëpp, kon ne leneen ndax
Moo gën, moo yeewu, dafa am lépp.
dafa liggéey ba am door.
Dégg moo gën a Wally, man xelam du xelu waykat rek, xel mi mu yor du xelu xale. Wally xuloo na ñëpp, am lépp, am lépp, jubóog ñëpp. Wala fu mu am jubóo ñëpp ko bëgg, bu dee diine la. Waaye xam nga musique du diine, ah musique moom du diine moom.
Dëgg la de.
Ñi ci amagul dara laa yërëm rek, ñi ci amagul dara laa yërëm. Wally xeex nag ñëpp, ah gañe ñëpp, am lépp ci musique, Yàlla may ko lépp ci musique, mu jubóog ñëpp. Est-ce que da nga wax ci xuloo nag ñëpp, xeex ak ñëpp.
Ah.
Boo nee Wally day tëgg, Pape Diouf day tëgg fii, Sidi Diop day tëgg fii, ñëpp ñi bëggoon Wally, ñi mënu baa dañ dem ci Wally pour Wally feese. Sidi Diop pareil, ñi bëggoon Sidi dañu bëgg Sidi feese, Pape Diouf feese. Léegi bu ñu jubóo ñëpp, léegi ñi ci amul dara ñooy perte lépp. Te ku ne ñaan na Yàlla xuloo am ba juboo am, bu dee ci diine la, bu dee soo bi danañ ne xuloo na dëkk bi neex, dëkk bi du neexati de. Ku nekk fu la neex baali moo tax du neex. Dafa am tendance am bari soo génn wax ma lu ñaaw, ci Omaro génn wax kee lu ñaaw, nit ñi génn waxante lu ñaaw, tendance bi commencé am, Sidi commencé génn, Wally bu génnee Sidi Diop génn, looloo nekkoon kii bi charme bi.
Charme.
Léegi bu ñëpp jubóowee loolu soo bi day yàqu, soo bi du neex, soo bi day ànd ak xuloo, waxante lu ñaaw, jën lu ñaaw. Ba Sidi génnee, ba Wally génnee na Sidi dama takk jabar, wa Sidi Diop da waroon génn, am na ñu takk jabar waaye seen jabar arrangé wu leen, loolu la waroon way.
Ah bon?
Way bi neex dëgg bi, loolu way wi dama takk jabar la génne, Sidi génne la ba Youssou kii génne Wally, Sidi da koy reprendre ne ko am na ñu takk jabar te seen jabar arrangé wu leen, doyu ma daray jabar.
Waay.
Loolu way wi cooy ne kur ñu ne Wally wala tontu, Sidi wala tontu. Waaye boo leen manqué, Wally gën a mucc àdduna, xuloo nag ñëpp, am lépp, jubóog ñëpp, téye lépp. Du xewi de, moom lay neex rek mu xewi, moom lay neex kese mu xewi. Àdduna bi nit ñi dañ ko bëgg, Sénégal yi dañ ko bëgg, Sénégal yi dañ ko ñëwante, dañ ko yërëm. Léegi nag boo leen jubóo yéen ñëpp nag, yéen a xam. Man de ku ma mën a xuloo naa xuloo pour xewaat, man du ma xewi de. Su ma leen damay xewi mu xuloo tak Wally xewaat, barke alxuraan kay man mi ak ma suul sama ne du ma xewi.
Ah bon? Sa diggante Yàlla.
Xewi man barke su ma nee xewi ma yal naa gaañu, man bëgguma xewi, damaa xam ñaanal xoolal bi ci yu xewi, ñii ñi ngi jaay keew, ñii ñi ngi jaay dànk, ñii ñi ngi jaay solom, ñii ñi ngi nekk ci mbedd yi di jooy, ñii ñi ngi man xam naa xewi gën a métti ci àdduna.
Ah bon?
Bu la yëgul boo ñëwee kenn du la yuuxoo, boo xewee loo boo téye micro duñu xam ne téye nga micro. Soo ñëwee man xoolal su ma ñëwee ñëpp caméra yi bay dal, xoolal boo ñëwee keroog répété caméra yi ma dal. Am na ay musiciens yoo xam ne ñëw benn caméra topp leen nga xam ne xewee métti. Man de su ma nee xewi yal na ma suñu borom rey.
Pourtant bi mu ubbee gargote dafa am ñu jàppoon ne da ngay xewi de.
Waaye dégg nga ma leen damay xew xewaat, damay xewi ma ubbi gargote xewaat, man duma xewi. Xewi moom na sa xel dal, su ma leen di damay xewiwaat ak ma suul sama ne ma xuloo waale xewaat, man xewi Yàlla tere na sa xel dal, duma xewi mukk ci àdduna, duma xewi mukk ci àdduna, xewi duma xewi de, xewi non duma xewi, duma xewi.
Jërëjëf. Alors merci beaucoup Pawlish, buñ jël sa temps, voilà. Alors sandwich bi mu ngi xeeñ ne xam naa client yi ñu ngi taxaw, ñu doon am mbégte.
77 442 17 03, 77 442 17 03.
Doo nuyu Thier, doo nuyu Thier.
Merci beaucoup Thier, ñu ngi koy aha aha très bien.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ma xuloo ma pour xewaat.
Alors leneen lu ma la bëgg laaj, c'est vrai que am na ay propos yoo xam ni Omaro yëkkati na ko, ñii gisee nañ ko façon bi, façon bu positif la, ñeneen ñi beneen gis-gis lañ ci am. Kaddu yi mu wax bi Wally bu yéeg sur scène, dëmm baa ngi ñëw ak yu demee noonu, propos yi noo koy interpréter?
Moo tam boppam, moo dëmmal boppam, moo tax moo ragalul boppam. Parce que ku taxaw ne dëmm bi ñëw na, dëmm bi ñëw na, képp ku ci amul gàllaaj bi yow xoolaat sa bopp. Bu ne moo tax avion ne dëmm bi ñëw na, nga am garabu seytaane, am cuuraay, am nebedaay, am gàllaaj. Bu dee moo taxaw ci àdduna bépp te fëgg boobu ne dëmm bi ñëw na, ah yéen ñi ànd ak Wally jugu leen ngeen xoolaat seen bopp, jugu leen ngeen tiit seen bopp.
Est-ce que du Wally la doon wax pas boppam aussi?
Déedéet, moom moo ne waxul dëmm baa ngi nii, dafa doon boobu ne dëmm bi ñëw na. Te dëmm nag bu nekkee ci ay nit amaana tey mën na lekk ñu bari, ñi nekk ci ay Wally ne xoolaat seen bopp, nee na dëmm la, te dëmm ci ay nit moom ñëpp lay lekk. Moom moo dem ba tam kenn tamu ko, moo tam boppam ne dëmm la kay. Ah Omar am na ñuy waxal de, Omar bu dee dëmm nga ma na ma bàyyi rek parce que jubóo nañ. Amaana tey ku ci amul gàllaaj Omar dina lekk, nee na dëmm la kay moom.
D'accord,
Ah moo tam boppam de, kenn tamuloo ko, moo taxaw ne dëmm bàyyi yéen ñi am lu gàllaaj ne xoolaale seen bopp de, dëmm bi ñëw na de, fëgg na moom ne dëmm bay ñëw na.
très bien, d'accord.
Ah papa na nga def, kaa leen jënd.
Pawlish Mbaye, merci beaucoup. Pawlish, merci beaucoup, merci.
Ah ki ma jox xaalis bi kaa leen jënd.
Yaa ngi nuyu Thierno Gadiaga.
Di nuyu nag du ma di nuyu Serigne Mor Thiam, di xaaral ki ma indi ma te bay jaay sandi mënu ma tëb du ma ko nuyu.
Waaw, doo nuyu Thierno
Di nuyu Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal, ki tax ma am doole tax ki tax tey nit ñi fonk ma, ki tax nit ñi ki tax nit ñi fonk ma.
nga am gargote.
Di nuyu nag xaritu Wally yëpp, ku ci mel ne fair play, ku ci mel ne fair play li mu def tey, li mu def nit bi ànd ni noonu la koy jàppale, amul de, amul. Mais dafa jaay ay téléphone am, jënd ay billets may ay nit, ni loolu lay ànd ak nit, amul. Mais dafa def billahi wallahi dañoo ànd mu jaay ay téléphone ne ma Wally jaral na ma lépp, damay jaay sama téléphone ndax moom loolu sag la, loolu lay ànd ak nit. Di nuyu sénégalais yëpp nag, di nuyu ñi may seetaan, di nuyu garde corps yi, sonn nañ trop ci liggéey bi. Xam nga garde du lekk rek, Garde du xoole kese. Garde corps yoo xam ne lu waaye dana lekk ñu lekk ko. Lu waaye dana lekk ay biiru ko la ko jigéen leen yor suural leen du yomb. Ñu ne seen njiit maa ngi koy laata partage Thierno Gadiaga.
Thierno Gadiaga.
Dana ko daal ba daw. Merci Thierno. Moom garde corps bu Yàlla du baaxal la. Moom garde dem na France.
Dem na France.
Dem na Europe kay tour États-Unis.
Garde kay moom la Yàlla moo tax looy liggéey te mu def ci fulo rek. Moom jeexal na ci àddina.
Thierno kay léegi mu def tour du monde.
Yàlla jeexal na, mënatul daw, yéen daw xam na yooyu parce que waaw. Ci travail ci la amee choc. Ci sorte travail la liggéey. Loolu lay garde corps. Ci liggéeyam la ak yëpp Yàlla na toon nii. Mënatul def dara, ay moto lay dawal.
Wér na.
Non, des na de, wéru de na daw.
Merci beaucoup Pawlish Mbaye. Jërëjëf Wally, merci.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.